صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki jullit yi ñuy seetaan waa ñuy déglu fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen nuyu bu sell boobu te ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci turu Sëriñ Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Fadilou, jëmee ko ci njabootam gi nekk ci barab bi di Mbàkke, rawatina bis bi nga xam ne moom la ñuy wax ne école Fallou Classe moo ko taxawal di ko amal fii ci Mbàkke. Nuyoo boobu nag ak cant gi ak gërëm gi ñu ngi koy jël di ko teg ci loxol Sëriñ Mor An Gueye, mu tegal ko ci mboolem njaboot gi nekk ci daara ji yëpp. Sëriñ Moustapha di wax ne li ngeen def te di ko defal mu bokk ci mission muy fàttaliku Cheikh Mamadou Lamine Bara mi nga xam ne moom la nekkal ci kaw suuf. Te dañuy wax ne yaar boo ko defee nit amal nañu cant, mooy ki nga xam ne danga ko tuddi doom bëggoo ñu fàtte ko. Kon nag bu ngeen ñëwee tey fàttaliku Cheikh Mamadou Lamine Bara, bëggu leen ñu fàtte ko, donte fàtte xaju ko, donte ko fàtte ko sax xaju fi, waaye loolu sedd na xolam lool, sedd koo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Boo ànd ko nag njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara Fall yëpp, sant koo xam ne tàmbali am na fu mu tàmbali am fu mu yem. Sant bu baax di gërëm mbokk yi nga xam ne it ñoo nekk ci barab bi. Ni mu ñëwee sax nee na xëy na jamono moo xat rek, waaye yéeneem ak pas-pasam ak rafetlu bis bi weesu na li mu àndal. Mi nga ànd ak sëñ Modou doomam ak man bokk mi man mi wax ak yéen ak ay jabaatam. Waaye bu sañoon xëy na xat-xatu jamono rek moo jàpp ñenn ñi, waaye bu sañoon ñoom ñëppay teew. Loolu teewaay bi nag li koy waral mooy ak seddu xol, ndax lii dafa rëy ci moom lool. Nee na wax dëgg Yàlla loolu am solo la. Bi mu fi ñëwee it yaakaaram gën na dolli bu baax a baax, ndax li mu fi fekk, fekk na fi diine, fekk na fi taalibe, te moom loolu ko ñor. Kon nag yéen li ngeen nekk da cay nekk ànd ko yéen. Kon li ngeen jàpp ne dafa rëy rek ba mu def ko ci bis bi, nee na xeeb na ko lool dëgg Yàlla, ndax lépp moom la waroon. Waaye dañuy wax ne daaju daanu dajut xalangu. Ñu ngi sant bu baax. Xam naa xëy na kàddu yi ni mu ko bëggee woon sax gën naa jotale noonu, waaye aji wax ji moo mënta wax rek taxaw bari kersa, waaye ñu ngi jéggalu bu baax. Sëñ Moustapha nee na mi ngi leen ñaanal bu baax baax mbooleem jéego yi ngi ñu dox jëme ko ci lislaam, jaare ko ci ëttub Seexul Xadim. Ñu ngi leen ci ñaanal suñu borom defal leen ci ndam lu kawe, defal leen ci kàttan. Ndaw yi ñu fi nekk it di góorgóorlu ci xam-xam ak di sàkku xam-xam, jëme ko ci di xencu xam-xam, di ko jaar ci mbindum sëriñ bi. Yàlla na suñu borom defal leen kàttan, defal leen tawféex ba mbooleem fi ngeen ci bëgg àgg yëpp ngeen àgg ci. Yàlla ngeen doon mag ñi am ñam te am diine, am lislaam, te bañ a génn sëñ bi, te doon taalibe bi faaw. Barke Seexul Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ñu ngi sëñ bi nag mi ngi nuyuwaale maire bu baax a baax, sëñ Gallo Ba, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di sant bu baax ci teewaay gi nga teew fii ànd ko bis bi, ndax bu wuyu ko ne sax yaa ngi ñëw mën nga ko fay teewal, ndax ci njaboot gi nga jaxasoo naa yow lool. Ñu ngi sant bu baax di la jox sa wàccuwaay bi la Yàlla jox, di jégg lu baax ci kàddu yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.